نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limite, nuyu nañ leen bu baax. Jëmm ji ñu toogal nag, internet Sans Limite mun nañ jàpp ne gan la ci ñoom, wante it waa Touba Daaru Xuddoos du fa gan. Cheikh Bara Amina, ku déggul turam ci Touba, dégg nga li nga xam ne mi ngi ko fay def, ndaxte mbirum rab ab mbirum jinne doon na loo xam ne mën na ko bu baax, am ci it ay retour yu positif fii ci Touba rek. Turam doonu fi loo xam ne dañu koy laajte fii nga xam ne mooy Daaru Xuddoos. Fas yéene wax ak moom li nga xam ne mooy spécialité, parce que comme ni ma leen ko waxee, ci rab ak jinne moom fa la gën a mënee. Tey ñu dalal ko ci Sans Limite, dinañ wax ci rab ak jinne, wante dinañ wax ci yeneen feebar yoo xam ne moom am na ci saafara ak aussi actualité. Wante it balaa ñoo xuus rek di dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu saafanteeg internet yi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la dalal bu baax ci Sans Limite.
Waaw, ñu ngi leen di delloo nuyoo ko siyaar bu baax a baax. Bisimilahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm kubitoo ko maa kubita lesina min xablim. Jàppal ma juróom-ñaari bëti indi ñetti tànki cin bu mu baax, bu mu suus, bu mu randu, teggil teg ci ëkk te bu ko teg ci nit ku am bopp. Ñoo ngi nuyu bu baax sëriñ Galas Amina moom sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fallu, suñu wasila, suñu sëriñ, di nuyu waa Touba gépp. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Bara Amina, man moom sama laaj bu njëkk mooy mbirum rab wala jinne. Tey ñi naan am nañ jinne, loolu est-ce que doon na loo xam ne lu tegu la? Parce que nit ak jinne relation ba, ak aussi nit ak jinne, nit nu mu mën a communiquer ak jinne, ak nu mu mën a amee jinne ci doom, ci jabar, ci jëkkër, doon na loo xam ne lëndëmal na xelu internet yu bëri, ba yenn Sénégalais sax dañu naan ne parfois yu ay dóor la.
Waaw, loolu moom dóor amu ci, ndax Yàlla dafa bind te yemalewul, te jinne Yàllaa ko bind aussi, rab Yàllaa ko bind, rawxaan Yàllaa ko bind. Li ci nekk nag mooy que ni jinne ji du da nga koy gis ci tempérament bi ko Yàlla bindee, loolu doomu aadama attanu ko, mais dafa am tempérament bu muy ñëwee ak yow. Man bi may am 17 at laa am soxna si jinne, jabari jinne. Waaw, man mii 17 at laa am jabari jinne joo xam ne ci sama maam la jóge ñëw ci man. Jinne it tur la woo xam ne da nga koy wird ba am ko rek. Du loolu moom du yëfi kii moom. Waaw, loolu moom duñ ko weddil kenn ni nit am na jinne wala nangam, ndax ñun am nañ ko te xam nañ ko. Waaw, amagun ci njaboot nag, waaye day aaye, parce que ñaari soxna yi ma yor, bu fekkente ni bii ñoom jinne ji war naa aaye, ñoom xam nañ ko, duñ ñëw. Bis yi muy aaye xam nañ ko, ba daa am néegu boppam Tuuba ci kër gi, dafa am néegu boppam boo xam ne bu aayee man fa laay dem, kenn du ma fekk.
Nga seetsee fii ci kër gi, fii ci Touba, mbaa toogul ci jootaay bi di wax di seet aussi ki nga xam ne mooy borom kër?
Si, ñi ngi ci jataay bi, parce que fu ma dem dañ may topp, ñoo may aar ci lépp, yor ma ci lépp. Ma leen di sant ñu di ko def. Bu ma leen bëggee defloo dara ci doomu aadama, ñu defal ma ko. Bu ma leen bëggee dindiloo dara, ñu dindil ma ko. Waaye tout le temps du ma tàggoog moom, maa ngi ak moom tout le temps fu ma nekk, waaw.
Diggante jinne ak rab, lan mooy différence bi?
Waaw, xam nga rab day amee xàmb te jinne du amee xàmb. Bu ñu demee ci wàllu garab, rab mi ngi dëkk ci guy te jinne ci daqaar lay dëkk, kon bokkunu. Boo demee en général, jinne li ëpp ci jànj lay nekk. Bu fekkente ni bi rab nag, da ngay gis ñu teg ay njaq, teg ay nangam, teg ay nangam, ni dañuy sangu fii, sangu fii, sangu fii. Loolu rab la, waaye jinne du ko def. Waaw, rabit mooy tuuru, mais jinne du tuuru. Kon jinne ak rab bari bokkuñu différence, bokkuñu sax tàngoor, maanaam boo xamante ni bi moom lañ amee, bokkuñu ko. Parce que jinne bu la bëggee saay-saaye, boo ko gisee ci anam bi ko Yàlla bindee, mën ngaa daal di faatu léegi, te bokkut ak rab. Kon jinne ak rab, loolu moo leen différencier.
Tey ci ñoom ñaar, lan lañ mën a defar wala lan lañ mën a yàq ci dundu doomu aadama?
Waaw, rab li mën a yàq dafa bari, parce que doomu aadama yi, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daf ni woon bu njëkk rab yi dañ daan tëb miir yi di dugg ci kër yi. Léegi nag dañuy bëtt miir yi di bokk ak nit ñi. Booy lekk dañuy toogandoog yow, ngay naan ñuy toogandoog yow, looy def dañuy toogandoog yow. Moo tax en général da ngay gis jigéen joo xam ne mën naa am 40 ans du am boroom kër, wala ay kilifa di ko bëgg si. Ku ko bëgg si bam ni la waaw, boo demee doo woote waat. Nga gis jigéen joo xamante ni bi ku la bëgg si ñu def liñ naan dàq, mooy ni la pareeguma pour sëy, te defe naa 40 ans ku ko am sëy jot na, mais dañ la naan pareeguma pour sëy. Loolu rab moo koy def. En même temps it rab moom mooy def góor gi Day bëgg kii, bëgg kii, bëgg kii, ku mu bëgg du sotti. Nga xam ne danaa la am naa 40 ans mënumaa am jabar, am naa 40 ans mënumaa def nangam, wala doo réagir dara ba ci xaalis. Rab dalay def da nga koy yor mu dem. Maanaam tey nga yor 100 000, li fii ak amoo jigéen joo fanaanoo rek ba jox ko 100 000 yi ba mu génn sa loxo rek, yow doo am jàmm. Loolu it aussi rab da koy def ci doomu aadama.
Ba tey ci rab boobu ak jinne, tey fi mu toll nii da ngay gis ñu ci bëri dañuy taxaw ñu leen di jat naan rab moo leen jàpp wala jinne moo leen jàpp. Est-ce que faj boobu doon na faj bu mucc ayib wala doo am na it beneen secret boo xam ne mun nañ cee fajee rab ak jinne?
Waa rab moom boo ko donnul xamoo ko, te ñun dañ koo donn ci suñ maam Madooki Soxna ak Madooki Yaana, ci suñ deret la nekk. Rab boo ko donnul mënoo koo faj parce que dafa am gétt. Niñ toogee di waxtaan ni la rab yi di toogee di waxtaan, am seen gétt, am fu nu war a nekk. Rab bi faaw nga xam ban heure lay génn ci nit ki, ban heure lay dugg ci nit ki, ak ban heure la rab bi di dem ci gétt gi, nga doog a mën a faj nit ki. Waaye rab moom wax dëgg Yàlla mën nañ koo jat, parce que man boo ma indiloon fii léegi kuy say, wallahi alazim, ma jël sama loxo teg ci bopp bi, mbamburaan mburu seli mbamburaan mi ci gëjëng jalaxay gi si garaat ci nganum laax na ma jël fa tukku bere bere làkk ma sa njaam tukku bere bere xana ma sa njaam ba mu jeex, fi mu tëdd lay nelaw. Bu gee jotee bu yeewoo rek day dem te dootu ko daaneel. Kon rab moom façon yin ci man bari na, macha Allah.
Ci say kàddu dafa mel ni danga koy jat wala it faj bi du doonu loo xam ne metti na ci sa côté.
Waa déedéet, dañ koy xool parce que nit ku nekk ak rab bi mu àndal ak ni ko suñ borom binde, parce que annaasi muxtalifoona, suñ borom daf ni maa bind mais yemalewu ma. Am na ci ñoo xam ni dañuy ñëw nga jat ko, am na ci ñoo xam ni da nga leen di jox ñu sangu, am na ci ñoo xam ni da nga leen di jox ñu diw, am na ci ñoo xam ni nag force ñu ñëw ba Tuubaa seen aajo mën a faju, ndax faaw ñu sangu ca la fa nekk, ndax am na lu fa nekk loo xam ni bu dee kuy daanu rab la wala ku mën a doon wala koo xamante ni bii dalay yàqal lu baree bari, boo fa sangoo suñ borom dana la musal ci yooyu. Waaw, loolu moom am na fa incha Allah.
Internet yi, ma fàttali leen Cheikh Bara Amina mu ngi fii ci Touba. D'ailleurs sa fi lañ ko seet si. Ñi fi bëgg a ñëw aussi mun na ñëw fii ci Touba Darou Khoudoss. Numéro mu ngi nekk ci 77 879 83 22. Numéro boobu nag ñi nekk Sénégal mun nañ koo woo, ñi nga xam ne aussi nekkuñ Sénégal, ñu ngi nekk extérieur, mun nañ koo vocal mbaa ñu woo ko ci numéro WhatsApp bi rek wax ko seen yitte, incha Allah dina ci taxaw. Waaye Cheikh Bara Amina, ba tey ci rab ak jinne, day gis koo xam ne day âgé du mën a am jëkkër wala du mën a sëy. Dangay gis it koo xam ne day jékki-jékki rek mbaa xam dem. Loolu rab ak jinne da ciy participer wala it psychologiquement nit ki moo bëggul wala stress bi moo ko def?
Waaw, loolu rab moo koy def. Jinne moom ci lim ëpp ci li muy def nit mooy sadd la, téye la, teg la feebar, muy jinne ju saay-saay. Waaye bu fekkee nit ki rab moo koy jàpp, pour mu am borom kër du yomb. Ba ci góor ñi nga xam ne dañuy sëy sax, da ngay gis góor goo xam ni, ngeen baal ma ci kàddu gi, day nekk état ba war a séq ak soxnaam lam yor rees. Loola rab moo koy def. Léegi nag da ngay gis koo xamante ni bii da ngay ñëw di ko bëgg, mu ne la pareeguma pour sëy, fekk booba rab bi moom moo nekk ci moom. Des fois itam jigéen gi day, góor gi day ñëw bëgg si jigéen gi, bañ wax ba déggoo, mu ne ko bu ma àggee woo la, dootu ko woo. Loolu rab moom moo koy def, mais du coobaree doomu aadama bi. C'est que nag ñi koy def ñu baree bari, rab dañ koo donn ci seen yaay wala ci seen baay wala ci seen maam, te am lu war seen diggante ak rab bi, muy ay sarax yu ci war. Yooya nag xamuñu ko wala defuñu ko. Rab bi nag moom it day vancé wu di fayu. Waaw, parce que nit koo yoreel dundam te joxoo ko ko rek, tam xam ne am nga ko, faaw mu jëflante ak yow. Loolu moo nekk ci rab.
Moom nan lay dugg ci doomu aadama, ci yenn situation, ak aussi doomu aadama bi nan la ko mën a muytoo?
Waaw, xam nga rabu mbër fellin dafa am, rabu sën dafa am, rabu football dafa am, rab buy taxasay dafa am. Rabu sën mooy ñi niteedu ko di nekk ci sën yi nga xam ne foo leen fekk ay xott, ay pot la ñuy for. Loolu ñooñu rabu sën moo leen dab. Rabu football mooy ñi nga xam ne da nga leen di gis luñ romb rek dañ koy wéq. Waaye nag bu dee rabu ndono it dafa am, rabu ndono dafa am. Rabu mbër fële nag moom mooy nekk ci mbedd mi, ku ko romb mu dugg la. Parce que nañ ma baal, dafa saay-saay. Jigéen joo xam ne da ngay sol lu gàtt wala sa jumbux di feeñ wala yu demee noonu lañ lay dugg. Ñoom ñooy faral di ne ci école yi di jàpp xale yu jigéen yi di leen daane, parce que rab dafa saay-saay. Waaw, loolu ñooñu rab yooyu nag benn bu nekk bokkul ak nin koy faje.
Am na ci yoo xam ni dañ koy faj en distance, nga xam ne fa nga nekk ngay nekk, ñu nekk fi ñu nekk, ñu saafaraal la ko mu jeex. Ñun moom loolu mooy suñu domaine, te loolu lan doon, loolu lan xam muy rab, waaw. Bu baax a baax a baax a baax, parce que gént bi du sëy du dara, dafa am lu war seen diggante, nga war ko koo defal, defoo ko, mu di la yàqal. Ñaare koo gis mu gént di sëy ak rab, bu xëyee dana am lu mu yëg ci boppam, ci tawat wala ci wàllu néew xaalis wala yu demee noonu. Bu dee góor a nag, da koy indil néew kàttan. Am na ci góor ñoo xam ni sax rab bi daf leen di xiirtal ñuy fowe seen bopp, nga xam ne dañuy nekk ci ruq, nekk ci seen bopp, nekk ci seen bopp ba yëg bànneex, doog a bàyyi. Am na jigéen ñoo xam ni noonu la ñuy toogee, nekk ci seen awra, di fo, di fo, di fo ba yëg bànneex, doog a bàyyi. Yooyu rab nag bu la koy def, déjà lim la mi ngi lay yàqal loo xam ne mënoo koo dabuwaat. Loolu mooy rab.
Lan ngay wax internet yi nga xam ne ñu ngi suivre vidéo bi, te liñ fi décrit ci mbirum rab ak mbirum jinne, maanaam bu dee benn sax ñi ngi ko ciy def wala sentir nañ ko?
Waaw, maanaam li may wax daal mooy rab moom da nga koy doon doo ko mën a faj, parce que dafa sensible. Ñaare daanaka da ngay gis ñoo xamante ni bi dañ koy def jële ca dof, wala seen doom dof, wala seen jabar dof, mais boo ko xamee du la indili problème, te doo defit lu mu lay indilee jafe-jafe. Kon rab moom, wax dëgg Yàlla, képp ku ko am ba mu sonal la ba sonal la, boo jëlee suñ numéro téléphone, woo ñu téléphone, bu nu jokkoo ak yow, incha Allah nga tàggoog rab bi. Waaw, loolu moom ñoo la ko wax.
Dem ci dernière partie muy actualité Sénégal, mu daal di jàll ci demi-finale wala jàmbaaloo ñi nga xam ne ñooy les Bafana Bafana, mu nekk waa Burkina Faso. Tey équipe nationale boobu tey ba mu demee it ci compétition bi, ñu ci bëri def nañ ay sorties, digle ay sarax, wax aussi ay révélation ci équipe bi ak yeneen équipe yi nga xam ne sa nekkuñ Sénégal. Tey yow nga nekk, Yàlla may la xam-xama, nga nekk di yëngu ci mbirum jinne ak mbirum rab, tey équipe boobu gis nga fa dara loo xam ne dañ ko war a def avant demi-finale wala balaa ñoo yegg finale, ñu anticiper suñ victoire, wala it ci biir équipe bi liñ leen di liñ ciy wax naan am na ñoo xam ne dañ leen di xeex, loolu yow gis nga ko ci wala?
Waaw, en tant que citoyen ak liñ ci xam ak liñ ñu ci wan, mooy équipe bi ñoo dàq football ci Afrique. Sénégal, boo nee benn ñoom nga naan ñaar, wala ñoom nga naan benn. Mais lii seen problème ba mënuñoo jël dara, xol yi moo àndut, parce que xeex bi daf ci bari. Ñii dañuy xeex ngir bëggun nguuru Macky Sall ñu feetu coupe bi, ñii di xeex ngir bëgg a bokk ci entourage bi te mënuñu cee bokk, ñii di xeex ngir ñi nga xamante ni bii dañ leen a war a woo pour ñu football te mënuñ leen a woo. Kon ñetti xeex yooyu fu mu dajee, daanaka jël dara day metti. Waaye bu nu boole woon seen xol yi, sénégalais yi doon benn, xam ni ndam li du ndamul état bi, du sa ndam, du sama ndam, ndamu sénégalais yépp la, ba ci sénégalais bii doog a judd tey ci la bokk. Kon ñun ñëpp dañuy maase ñaanal leen suñ borom defal leen ñu am jàmm, jël ko bi indi ko. Waaye li fii xeex yooyu mi ngi ci seen biir, maanaam du ma ni duñ jël dara, waaye du yomb wala lu jafe lay doon, waaw.
Dafa mel ni kon guerre de position dafa am ci biir.
Waaw, dafa am, parce que ñenn ñi bëggun nguuru Macky Sall feete coupe, ñenn ñi bëgg nañoo bokk ci entourage bi te mënuñu ko, ñenn ñi bëgg nañ ñu woo leen ci équipe bi te woowuñu leen. Ñoom ñëpp nag buñ àndee, ku ne fat ab sëriñ wala nga yor sa dara di xeex, ndam du yomb, day metti rek. Waaye xale yi ku gis li ñuy def xam ne jàmbaar lañ, te ñi ngi def lin man, ñi ngi koy joxe, te Sénégal lañ koy defal. Kon képp kuy sénégalais, li la war ci ñoom, buñ la fayee ak buñ la fayut, la nga ca man sa diggante ak sunu borom nga def ko. Boo leen mënee ñaanal, ñaanal leen. Boo xamee sarax bu tax ñu gañe, nga mën ko génne sa poos, nga génne ko, def ko, te xam ne ndam li Sénégal la rek, du Mali, du Guinée, du feneen, Sénégal gi la. Waaw, jërëjëf.
Aliou Cissé aussi, lan nga koy wax? Parce que Sénégal dañu jàpp ne seule la victoire est belle. Gis nañ ni ñu manifester démb seen victoire bi nga xam ne am nañ ko. Ñenn ñi aussi di féliciter Aliou Cissé, même bu nekkoon ñoom ñoo nekkoon di ko xas naan xamul dara. Est-ce que esprit Sénégal aussi duñu am benn esprit boo xam ne dañuy bàyyi nit ki mu dem ak li nga xam ne moom la mënee, mais pas tout le temps que ñu bëgg am plus de 12 millions de coachs au Sénégal?
Waaw, Sénégal moom noonu lañ baaxoo. Ñoom leen xam mooy dóor. Ñoom bu ñoom xamuñ defet. Sénégalais yépp xamuñ defet. Man nag xawma ci football lu bari, waaye Aliou Cissé li ma koy digal mooy li may dégg li comme moom dafaa toogal sénégalais, nay déglu sénégalais yi, donte coach la.
Bu fekkee parce que bu dégloo sénégalais yi, bu juumee moom dong du juum, moo sénégalais yéppay juum. Waaye bu jëlee yoonu boppam nag teg fa équipe bi, déjà bu juumee moom doo ngay juum. Waaw, waaye nag bu fekkente ni bii déglu na sénégalais yi, ndax ñun ñoo ko fa teg, bu ko defee, bu soobee Yàlla, Yàlla mën na ko defal jàmm, Yàlla mën na ko defal sutura. Jërëjëf.
Ma fàttali rek Cheikh Bara Amina, ñi ngi ko fekk fii ci Touba Darou Khoudoss. Ñiy suivre interview bi déjà, numéro am di ngeen ko gis mu affiché, mais aussi ñu fàttali leen ko ñi nga xam ne ñooy suivre wala sax ñu door a jot ci vidéo bi. Numéro mu ngi nekk ci 77 879 83 22. Comme ni ñu leen ko waxee rek ci njëlbeenu interview bi, moom spécialité am mooy rab ak jinne. Fa la gën a mënee, fa la gën a aaye. Ku jinne jàpp wala rab tere la sëy, di la yàqal sa àdduna, liggéey boo am mu yàqu, wala it nga am problème mu impuissance sexuelle, loolu lépp moom da koy faj. Te it mën na ko def na ci it ay preuve am fii ci Touba, ba turam it foo ko tuddee rek fii ci Touba Daaru Xuddoos dinañ la woon këram, jafewul, accessible na, te it mun nga koo jot. Sëñ Bara, lu ñu cëraloon ci waxtu jeex na. Bu amee leneen loo yokk ci kàddu yi rek ñu taaxirlu ko.
Waaw, sittukum matukum jaabikum jaabaatikum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Sëriñ Galas Amina moom suñu Alaaji Baara, sunu sëriñ, suñu wasila, di leen nuyu yéen itam. Jërë ngeen jëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان